أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi kilifay diine yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp diine ji, jiite tariqa yi. Bu ñu tuddee Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xafizahu llahu wa raahu wa ayyadahu wa nasarahu, tudd Cheikh Ababacar Mansour, xafizahu llahu wa raahu wa ayyadahu wa nasarahu, mu yóbbaale mboolem xulafaa yi nga xam ne ñoo nekk ci bopp tariqa yi ci réew mi yëpp ak fu ñu ne mën a nekk. Di ñaanal fépp fu waay mën a nekk, jiite association islamique wala nga jiite mbooloom jullit te sa yitte di liggéeyal islaam ak lu ko jëme kaw, yal na la Yàlla dëgëral, yal na la Yàlla jàppale, yal na la Yàlla sàmm, yal na Yàlla aar. Ñi ngi ziyaara mboolem ñi nga xam ne ñooy liggéeyee fii ci télévision bii di RTT TV. Ñu di ci jiital ki nga xam ne moo nekk ci bopp bi, muy Serigne Mouhamadou Seck, di ko ziyaara bu baax, waaye itam di ko ñaanal Yàlla liggéey bii nga xam ne moom la jiite, sunu boroom may ko kattan mu yóbbu ko fu kawe, yóbbu ko fu sore sori, ba li mu ci yéene mu def ci lu kawe njortam, incha Allahu. Waaye itam di ziyaara bu baax a baax sunu xarit, sunu wëllëre, Sëriñ Xaadim Sumaare mi nga xam ne itam mooy suñu bunt ci kër gi, di directeur programme bi. Moom itam ñu ngi koy ziyaara bu baax, liggéey bi nga xam ne wóolu nañ ko ba teg ko ci loxoom, sunu borom may ko ci ay ndam, ñu ànd ko ak moom ak mboolem waa télé bi yëpp. Di ziyaara caméraman yi ak techniciens yi nga xam ne itam ñooy liggéey ci kër gi. Buñ ci tuddee sunu xarit Sëriñ Maam Alaaji, mu yóbbaale mbooleem ñi nga xam ne ñoom la ko seqal, ñoom ñi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi ba ngeen mën ñoo gis, mën ñoo dégg comme lim leen neexee. Di ñaanal waa RTT TV ñoom ñëpp, sunu borom dolli leen tawféex ba liggéey bu am solo bii nga xam ne ñu ngi koy liggéey, di ko liggéeyal population bi yëpp, rawatina waa Thiès, sunu borom may leen ci ndam te kattanal leen. Waaye itam di ziyaara mboolem kuy téyër rek te nekk ci dëkk bi, di leen ñaanal bu baax a baax, sunu borom dolli leen tawféex. Su ko defee tey ñu ñëwaat ci seen émission bu mag bi nga xam ne mooy émission daara ji, seen mbokkum taalibe Mbaye Dia di leen ko defal fii ci seen télévision RTT TV. Ñu ànd kook mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yépp. Tey nag ñu ñëw rek ci tomb boo xam ne am na solo lool, jullit bu nekk war koo xam, te mooy ñu xam te nangu ne jullit yépp ay mbokk lanu. Jullit yi ay mbokk lan, ndax sunu borom tabaraka wa taala moo wax ci alquran ni innamal muminuuna ixwatun. Ñi nga xam ne jàng nañu làng arab xam nañu ne innama ji ni ko sunu borom dëgërale, nga xam ne daf cee def xasru waaye tamit def ci tawkiit. Jullit yépp ay mbokk lanu, fa aslihu bayna axawaykum, mu ne nañu yéwénal mbokkoo goog nga xam ne moom la leen sunu borom tabaraka wa taala boole. Mbokkoo goog nga xam ne moom la leen boole, te mooy mbokk gi wér, mooy mbokku pas-pas gi, mbokk doon ay jullit. Jullit bu nekk war a góorgóorlu ci loo xam ne dana tax mbokkoo googu di gën a dëgër, waaye itam jàmm di am diggante jullit yi. Te boo amee ci diggante jullit yi dana nekk kàttan ci ñoom, waaye tamit dana nekk ndimbal ci ñoom, dana nekk yi tamit tawféex ci ñoom. Jàmm jooju nag boo xoolee li koy dëgëral ak li koy saxal lépp dafay aju ci xolu jullit bi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni doomu aadama bi am na benn morso bu nekk ci jëmmam boo xam ne su yéwénee lépp yéwén, waaye itam su yàqoo lépp yàqu, te loolu mooy ab xolam. Bu ñu xoolee nag yi nga xam ne dana indi jàmm ci diggante jullit yi, di indi àndandoo bu rafet, yépp da ngay gis ni ci xolub jullit bi rek la aju, xol moo koy jëf. Yooyu nag lu bari, yu baree bari la, yu bari la.
Waaye dañ ciy indi rek yennat. Buñ ci indee yennat, jëfandikoo ko, dinañu xam ne kon yooyu mbir la doon yoo xam ne bu jàmm amul, suñ ko dee jëfe, buñ ko dee jëfe, jàmm dana am. Waaye itam fépp foo xam ne jàmm am na fa itam, buñ ko fa dee jëfe, dana dëgëral jàmm ja, waaye itam dana ko saxal diggante jullit ya. Yooyu bi ci njëkk mooy al i'tiraafu bi anna al ixtilaaf min iradatillahi tabaraka wa taala. Mooy jullit bu nekk nga nangu ne wuute nammeelul sunu borom la tabaraka wa taala. Nangu wuute. Sunu borom moo bind àdduna, def fi ab wuute. Ni nga xamee noonu la bindee asamaan, bind suuf ak yim bind yépp, moo def ab wuute ci àdduna. Doomu aadama yi di wuute ci seeni jëmm, waaye itam di wuute ci famille yi ñuy bokk ak giir yi ñuy bokk, di wuute ci ay diine, waaye itam di wuute ci biir diine ji ñuy wuute ay déggin, di wuute ay idéologie. Suñu Boroom moo wax ci Alquran ni: yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jacalnaakum shucuuban wa qabaila li tacaarafu inna akramakum inda Allahi atqaakum. Boo xoolee wuute gu doy waar la tudd foofu. Man maa leen bind ci góor ak jigéen, waaye tamit def leen ay góor ak i jigéen. Nga xam ne boo xoolee wuute bi nga xam ne moo feeñ foofu, wuute bu rëy rëy la. Da ngay amuk njaboot, ñii doon ay góor, ñii doon ay jigéen, ñu bokk fenn fu ñu soqi koo. Nga xam ne jëmm yi dañuy wuute, kàddu yi wuute, am ci jëmm yi cër yoo xam ne day am ci kii te du am ci kay. Nga xam ne loolu wuute bu doy waar la boo xam ne kenn ku nekk nangu nga ko, ndax xam nga ne sunu Borom tabaraka wa taala moo sàkk wuute boobu. Waaye nag, waaye itam ngeen di wuute ci ay giir yu ngeen bokk, ay xeet, wuute ay qabila. Nga xam ne kii dafay nekk nit ku ñuul, kii nekk nit ku weex, kii di wax kàddu goo xam ne ka ca des du ko dégg, te ñu noroo ay jëmm, bokk benn maam muy Adama ak Awa. Loolu itamit beneen wuute boo xam ne kenn ku nekk xam nga ne sunu Borom tabaraka wa taala moo sàkk wuute boobu. Loolu nag la moo war a tax mu xam ni kon wuute sunu Borom moo koy sàkk, moo koy def. Waaye la leen di tax a gënante nag, loolu du nekk ci wuute bi, loolu ci ragal Yàlla gi nga xam ne mooy nekk ci yéen, ci ngeen di wuutee, ci ragal Yàlla gi ngeen di gënantee. Inna akramakum indallahi atqaakum. Nga xam ne sunu Borom tabaraka wa taala bu ko neexoon mu def mbindeef yépp ñu nekk wenn xeet, du ñu wuute ci dara. Walaw shaa rabbuka la jaala annaasa ummatan waxidatan la wax. Wala yazaaluuna muxtalifina illa man rahima rabbuka wa lidalika xalaqahum. Bu neexoon sa Boroom mu def nit ñépp ñu nekk wenn xeet, kenn du wuuteeg sa moroom. Waaye itam bu neexoon sunu Borom tabaraka wa taala mu def nit ñépp ñu bokk gëm lenn, gëm Yàlla, gëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm lislaam. Walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamian. Bu neexoon sa Borom, yow Muhammad, ñi ci kaw suuf ñépp gëm. Afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunu muminin? Waaw, ndax da ngay forcer nit ñi ngir ñu ñëw nekk way gëm? Kon sunu Borom tabaraka wa taala bu ko neexoon ñépp gëm lenn, gëm Yàlla, gëm diine, di ko wéetal, waaye dogalul loolu. Kon yow mi nga xam ne yaa am loo gëm muy lu baax, am nga sañ-sañu nag woote jëme ci, am nga sañ-sañu nag campagne jëme ci, ngir lan? Bëgg ñëpp jariñoo ko. Waaye dafa am yoon woo koy jaarale. Udu ila sabili rabbika bil xikmati wal mawizati al xasana. Dafa am yoon woo xam ne moom lañ la traceel ngir nga mën a woo nit ñi ci li nga nekk muy lu baax. Yoon sart yooyu da ngay jànk, da ngay sàmmante ak moom, su ko defee mu mën a am njariñ. Moo tax nag nit Yàlla yi nga xam ne ñoo fi nekkoon di orienté nit ñi, di leen jàngal, di leen tarbiya, mosuñoo nangu tariqa wala ñàkk bokk ay mazahib wala ñàkk bokk ay déggin, mosuñoo nangu muy wuutale jullit yi ba di leen teqale. Bu ñu demee ci mbind Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, dañuy gis muy wax ni kullu murid, fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi walan yaxida. Mboolem wirdi yëpp, benn boo ci jàpp dana la yóbbu ba nga jege sa Borom tabaraka wa taala, bu fekkente ne jege Yàlla moo la tax a jóg. Sawaun intama ilal Jilaani aw intama li Ahmad Tijaani, moo xam wirdu woowu nga jàpp Mi ngi jógee Cheikh Ahmad Tidiane wala Cheikh Abdou Qadir Jilani wala Abu Hasan Astazali wala keneen ku dul ñoom ci aqtaab yi. Aw li siwaahuma min al aqtaabi id kulluhum qad an ala sawaabi, ndax ñoom ñëpp ci njubug Yàlla gi lañ nekkoon, ci li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xàlloon indi ko, jaaroon ci mook saxaaba ya, ci lañ nekkoon. Fa kulluhum, ñoom ñëpp, yad'u muridina ila taati rabbil arsi, kenn ku ci nekk sa taalibe danga ko daan woo jëme ko ci topp Yàlla te sax ca bil istiqaamatin fala tasxar ahad minhum wala tunkir alayhimu abad. Nee na kon bul xeeb kenn ci ñoom, waaye itam bul weddi kenn ci ñoom. Looloo waral mu wax ni islam bi yonent yi ñoo fi nekk ak awliyaa yi muy nit Yàlla yi, waaye itam ulamaa yi mooy boroom xam-xami diine yi ak jullit yi. Bu dee anbiyaa yi ñoom sopp leen, bëgg yonent yi, tàmbale ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ci mboolem yonent yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon. Nee na loolu moom bëgg leen ngëm Yàlla la. Koo xam ne bañ nga leen wala bëggoo leen, da ngay daal dugg ci kéefër. Xubbu jamiil wal anbiyaau xubbuhum imaanu wa buxduhum kufrun bihi xirmaanu. Bu dee awliyaa yi muy nit Yàlla yi nga xam ne ñoo nekk ci lislaam, ñu xam leen ak yi ñu xamul yépp, nee na bëgg leen lu war la ci bépp jullit. Képp koo xam ne noonu nga leen, nee na da nga am kiiraay sa diggante ak sa borom, dañ lay yiir. Kiiraay mooy koo xam ne yaa ngi jaamu Yàlla di sonn, waaye la ngay def dara du egg. Loolu nag Yàlla na ci Yàlla musal. Xubbu jamiil awliyaa wajaba, sëriñ bi ne bëgg mboolem waliyu yi lu war la. Wa kullu man aadal xiyaara xujiba, képp koo xam ne noonu nga kenn ci tànnee fi sunu borom tabaraka wa taala yi, dañu lay yiir sa diggante ak sa borom. Wa xubbuna lil ulamaa nudiba maa lam yasuu amalan wa adaba. Ñi nga xam ne ñooy borom xam-xami lislaam yi, nee na bëgg leen lu ñu sopp la ci bépp jullit, ndax sunu borom moo fonk borom xam-xami lislaam yi, tudd leen ci alquran, takka leen ay garaat. Te itam ñooy ñi nga xam ne ñooy jàngale lislaam, di ko fàttali jullit yi, te leen ci orienté. Ñooñu mooy ñi nga xam ne ñooy borom xam-xami lislaam yi nga xam ne ñoom nekk gi ñu nekk ci lislaam ak di ko liggéeyal Yàlla rek a tax, ak loo xam ne dana jëmale diina kanam. Waaye nag mu tekki na maalam yasuu amalan, feek seeni jëf mi ngi rafet, feek ñaawuñu ay jëf, waaye itamit ñaawuñu ay teggin. Kon loolu itam ku ñu woowee borom xam-xam ku nekk war nga koo bàyyi xel, te xam ne buñ la doo woowee borom xam-xamu lislaam, dafa am taxawaay boo xam ne moom nga war a taxaw, waaye itam dafa am pas-pas boo xam ne moom nga war a yor. Ndax xam-xamu diine nekkul xam-xam boo xam ne dañ koy wutee alal, wala ñu di ko wutee daraja, wala ñu di ko wutee aw tur. Jullit bi li mu ci war a jublu mooy loo xam ne dana ci mën a liggéeyal lislaam, waaye tamit orienté ci doomu aadama yi jaamu ci Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Nee na feek ñoom ñi ngi rafet ay teggin, waaye tamit di rafetal seeni jëf, bëgg borom xam-xam yi lu ñu sopp la. Ndax dañu wax ne ñett, képp ku ko sàggane di nga yàq ñett. Képp koo xam ne da ngaa sàggane sa buurub réew, nee na sa àdduna mën naa yàqu. Képp koo xam ne da ngaa sàggane sa borom xam-xami diine, sa diine mën naa yàqu. Waaye itam képp koo xam ne da ngaa sàggane say mbokk yi nga bokkal deret wala ci geño, sa ngor mën naa yàqu. Ndax mbokk mooy ñi nga xam ne ñoo la wër ba nga jomb wala nga rus a def loo xam ne ñoom danañu ko dégg di la ci xeeb. Toujours dañ lay fàttali ci nga sàmm sa ngor. Waaye tamit boroom xam-xam yi lislaam yi mooy ñi nga xam ne ñoo koy jàngale di ko fàttalee ba lu la lënt ci sa diine nga mën koo xam. Ki nga xam ne itamit moom la Yàlla def muy buurub réew, xam ne moom la sunu borom tabaraka wa taala def muy yilif, kooku itamit dafa am xorma joo ko yoreel yoo xam ne da nga war a sàmmante ak moom. Sëriñ bi wax ne wa xubbu kulli muslimin wa muslima li wajhi baaqin qad kafaani zalama qad jaa manduuban fa karrimul jamii li wajhi haadin lam yasal xayra samia. Mboolem kuy jullit tey góor wala kuy jullit tey jigéen, war nga koo sopp ngir Yàlla. Yow jullit bi, da nga koo war a sopp ngir Yàlla, ndax ngëm gi nekk ci moom mayu la nga di ko noonu. Képp koo xam ne gis ngeen gémmiñam di génne laa ilaha illallah, bu leen ko noonu, wax na ko. Waaw, loolu kon moo waral mu santaane ci téeréem ba ni foo fekk ku ñuy woowee boroom xam-xam wala nit ku waax, nit ku baax, nit ku yiw ci lislaam, na nga ko ziyaara, waaye itam na nga ko liggéeyal loo man, Na nga sàkku ci moom ñaan, waaye itam na nga barkeelu ci moom. Wazur xiyaar al ulama wa saalihin waxdimhumu lillahi jalla kulla xiin watlub duaahum wa minhum abada kun za tabarrukin fa tasdaadul huda. Loolu mooy jikkoy jullit, loolu mooy melokaan yi nga xam ne ku mu nekk ci moom nee na màndargay texe mi ngi ci yow. Kon loolu mbokk yi ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax te xam ne islam bi benn la. Ni ma ko waxee ci tàmbali, mbokkoo gi gën a rëy gën a dëgër mooy mbokkuk lislaam, mooy li nga xam ne mënee su koo xaaj, mënee su koo séddoo. Jullit bu ci nekk la nga bokk ak moom ngeen ànd ca loola, la ngeen xam ne wuute ngeen ca ngeen waxtaan ca, loo xam ne mënu leen cee dëppoo ngeen bàyyi ba egg ci seen kanamu borom tabaraka wa taala, ndax sunu borom dana àtte. Jotaay bu njëkk bi wax leen yi nga xam ne dana tax jàmm am diggante ay jullit, te booba ba ci njëkk mooy nangu wuute. Ba ko ñaareel mooy adamu idayatil muxaalifin, ñi nga wuuteel ginnaaw boo nangoo ne wuute gi day am ba noppi, nga fexe ba bul lor ki nga wuuteel. Ki nga wuuteel bul ne wuutee na ak man rek dama koy écraser, damay fexe ba du fi dund, damay fexe ba li mu gëm du ko fi doxal. Loolu itam bokk na ci li nga xam ne day xañ a jàmm. Sunu borom tabaraka wa taala boo demee ci alquran day wax jullit naan leen ñi nga xam ne duñu ay jullit, nga xam ne dañuy jaamu ay xërëm, dañuy seet lu dul Yàlla ñu jàppee ko Yàlla, bu leen ŋàññi seen Yàlla yi, ndax su boobaa kon ñu ŋàññi seen borom tabaraka wa taala, mu jur ab noonoo seen diggante, te su boobaa kon la ngeen ŋàññi la ñu nekk ñu moo ko waral, doonte sax ñoom la ñuy jaamu du Yàlla, ay xërëm la. Wala tasubbu alladina yad'uuna min duni illahi fa yasubbu llaha adwan bi gayri ilmin kazalika zayyanna li kulli ummatin amalahum. Ñi nga xam ne dañuy am lu ñuy jaamu di ko woo te bokkut ak Yàlla, bu leen leen di ŋàññi ca loola, su ko defee ñu tëb daal di wax ci Yàlla sunu borom tabaraka wa taala loo xam ne bañ koy wax ak noonoonte rek moo ko waral te duñ ko teg ci xam-xam. Kon itam loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Ki nga xam ne da ngeen a wuute ay gis-gis, wuute ay idéologie, moo xam ci diine la, moo xam ci lu mën a doon, kenn ku nekk am yaa dënn bu yaatu, amu xajoo, fexe yéen kenn ku ci nekk ngeen fexe dund la ngeen di dund, waaye tamit xam ne yéen a bokk gox bi, yéen a bokk réew mi, kenn mënta génne sa morom àdduna bi te sunu borom dogalu ko. Ba ko ñetteel mooy boo nangoo wuute gi, waaye itam fexe ba doo loranteeg moom, loo ko mën a dimbale ba mën a dund ci jàmm yi tamit nga dimbale ko ca loola. Loolu itam lu ama am solo la, loo xam ne nit ñu baax ñi joxe nañu ci ay bind yu yaato yaato yoo xam ne bu dul woon ak xatu jotaay bi mën nañu cee indi ay misaal. Ndax da ngaa war a xam ne dimbalante googu ngay dimbalante ak moom mënul ñàkk, ndax koo gis rek am na ak mbokk gu dox seen diggante. Da ngeen di bokk ab tariixa, bu ngeen bokkul ab tariixa ngeen bokk benn mazhab bu ngeen nekk, bu ngeen bokkul mazhab bu ngeen nekk ngeen bokk lislaam, te mooy mbokk gi nga xam ne nag mooy mbokk gu mag gi. Bu loolu amul ngeen bokk réew mi, wala ngeen bokk dëkk bi, wala ngeen bokk nekk ci àdduna bi ak fu ngeen mën a ne, wala bokk ngeen bokk di doomi aadama yi nga xam ne yéen a bokk mbokk gi, yéen a bokk maam ma, te mooy sunu maam aadama ak Xawa. Te loolu yi tamit ak mbokk la goo xam ne dimbalante war na ca, waaye tamit jàppalante war na ca, ndax wala qad karramna bani aadam. Moo waraloon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daana permettre saxaaba yi ñu jëflanteeg ñi nga xam ne duñu ay jullit ci Madinatul Munawwara ak ci yeneen dëkk yi nga xam ne jullit yi nekkoon nañu fa. Bi mu ñëwee Madinatul Munawwara dafa permettre jullit yi ñuy jëflanteeg yahuud yi. Waxoon na sax ne inna yahuda bani awf ummatun min al muminin. Yahud yi nga xam ne ñooy waa ngir banu awf aw xeet lañ ci jullit yi, ndax am na loo xam ne bokk nañ ko, te mooy bokk nañu gëm sunu borom tabaraka wa taala. Kon jullit bi war naa moytu yu sew sewaan yi di ko teqaleeg mbokki jullitam. Da ngay gis koo xam ne dafay bañ a jëflanteeg sax ab jullit ngir lan? Dañoo wuute ay tariqa, wala ñu wuute ay mazhab, wala mu wuute ay déggin ci lislaam, te bu keneen koo xam ne bokkul ci lislaam ñëwee mu mën a jëflante ak moom. Loolu mbokk yi mën nañu cee joxe ay misaal yu baree bari. Jullit bi war naa moytu loolu. Ba ko ñeenteel mooy war na fexe ba itam ginnaaw bu amee ak ñoom jàmm, waaye itam képp koo xam ne dafa bokkul sax, donte bokkul ci lislaam, lépp lu ko lislaam may mu permettre ko mu jëflante ko ak ñoom, séq ko ak ñoom, mën na ko def.
Moytu rek yi nga xam ne islam mayu la nga di ko seq ak ñoom. Bu dee nag sa mbokkum jullit la, kooku moom yéen a bokk lépp, yéen a seq lépp. Bu nangoo loolu ba noppi tamit mu yéene ñëpp jàmm ak di leen ko ñaanal ak di leen ko fexeel, bañ a fexeel kenn ab safaan. Ndax ki nga xam ne yaa ngi koy fexeel ab safaan, jàpp ne mën nga koo lor, yaa ngi lor sa bopp, sa bopp ngay lor. Te itam yaa ngi tooñ. Sëñ Tuubaa radiyallaahu waxoon na ne ki nga xam ne mooy tooñ du mucc, ki fayu du noppalu, waaye kiy tooñ moom du mucc. Kon màndu googu war nga koo am ba nga xam ne li nga xam ne moom nga yéene sa jàpp muy sa bopp muy jàmm jooju, nga fexe ba yéene ko mbooleem nit koo xam ne mi ngi dund ci àdduna. Ndax jullit yi dong bu ñu amee jàmm te àdduna amul jàmm, seen jàmm ja du mën a sax. Ndax jullit yi ci biir àdduna bi la ñu nekk. Àdduna bi mooy gaal gi nga xam ne moo ñu ëmb ñun ñëpp. Fu mu toll di leen bëggal lu baax. Kunu muhibbina alxuyuura li jamii xalqi ilahina almuqaddami samia. Sëriñ bi nee na na nga fexe ba mboolem mbindeefi Yàlla yi na nga leen bëggal aw yiw, waaye itam na nga leen bëggal jàmm, na nga leen koy fexeel, waaye tamit di leen ko ñaanal foo toll. Loolu mooy li gën a gaaw ci yombal ci yow jullit bi nga am jàmm yow ci sa jëmm. Kon bu ñu xoolee Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci xasaayitam yi, loolu lu ko ñoroon la, lu ko yitteeloon la, jullit yi nekk benn, dara bañ a dox seen diggante, ñu dund ci lislaam, nekk ay jullit xaqan. Ñu jeexalee rek bayit yi nga xam ne moom la wax ci Matlabu Shifaa bi, fi muy waxee naan: waj'al qulubana ala tawaadudi bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaagudin wala tanaafuri, xatta nasira muslimina xaashiin wa muminina muxlisina saalihin. Waj'al qulubana, Yàlla, Yàlla na nga def sunu xol yi ala tawaadudi, ci soppante, kenn ku nekk ëmbal sa moroom ak cofeel. Ndax jullit bu nekk li nga war a ëmbal sa mbokkum jullit mooy ak cofeel, ndax ngëm gi nekk ci moom. Bila tanaazuin, te duñu xëccoo, te xëccoo bu amee rek bànneex taxaw na, te xëccoo bu amee rek ab noonoo taxaw na. Lam yanxuni munaziu is bil hawa yunaziu wala ya rabbi naziu zikra muzil wahmi. Waaye tamit wala taxaasudi, bu ñu añaanante. Añaane sa mbokkum jullit bokk na ci jikko yu ñaaw yi. Mooy sa mbokkum jullit am xéewal, am lu baax, nga bëgg loola yàqu wala mu taqalikook moom wala mu ñàkk ko. Loolu bokk na ci maladie spirituelle yi nga xam ne lu jar a saafara la. Wala taxaasumin, waaye tamit bu ñu xuloo, bu ñu xuloo, bu ñu daggante di waxante lu ñaaw. Loolu bari na loolu léegi ci réseaux sociaux yi ak ci waxukaay yi léegi. Kenn ku ci nekk li nga gën a sawar mooy fexe ba xam ci sa moroom loo xam ne ab safaan la ba weer ko, te loolu bokk na ci jikko yi gën a ñaaw. Wala tadaaburin, waaye tam bu ñu wanante ginnaaw, nañu àndandoo nekk benn. Wala tabaaxudin, bu ñu bañante, bañ sa mbokkum jullit ci lu dul xaqu sharia bokk na ci liy jural jullit bi ab ay bàkkaar. Wala tanaafurin, waaye tamit bu ñu foñante, kenn ku nekk won sa morom ginnaaw, nekk ci sa bopp, lijjantiwuloo ko, boole woo ko ci sa programme. Yàlla, Yàlla na nga ñu musal ci xeeti jikko yu ñaaw yooyu. Xataa nasira muslimina, ba ñu mujj nekk ay jullit xaashiina yu ragal Yàlla, wa muminina, waaye nekk ñu gëm sunu borom tabaraka wa taala, muxlisiina, ñu sellal seen borom, sellal seenu jaamu, saalihiina, waaye tam nekk ñu yiw. Te muslimina, xaashiina, muminina, muxlisiina, saalihiin, mënee su koo am lu dul dañoo raxas sunuy xol, moytandiku xëccoo, moytandiku añaanante, waaye tamit moytandiku ab xuloo, moytandiku wanante gannaaw, moytandiku bañante, moytandiku tam di foñante. Loolu bu dañee ci ñun, li ñu bëgg suñu diggante ak sunu borom tabaraka wa taala daf ñu daal di yomb, waaye itam suñuy jullit, suñu jullit dafay daal di wér. Kon mbokk yi, loolu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Ñu ngi ci soññ suñu bopp, waaye itam di ci soññ bépp jullit boo xam ne rek mi ngi déglu waxtaan wi, incha allah. Xam naa foofu rek la ñuy yemalee kàddu yi bu soobee Yàlla. Di wax rek ne lépp loo xam ne rek wax nañ ko ci kàddu gu dëng wala gu juunu, ci sunu gàtt xam-xam rek la ak suñu néew gëstu. Ñi ngi koy jéggalu Yàlla, waaye itam di leen koy jéggalu bu baax a baax a baax. Di ñaan sunu borom tabaraka wa taala, nawet bii nga xam ne ñu ngi koy sóobu, sunu borom def ko nawetu jàmm. Sunu borom musal ñu ci bépp mbas wala musiba moo xam ne nawet dana ko lamboo.
Waaye tamit defal ñu ndox mu barkeel ànd ak xéewal yu yaatoo yaatoo yaatu te ñu muurloo ko ci barke Alquranul Karim. Di ñaanal waa RTT TV ak mboolem mbokki téléspectateurs yi nga xam ne ñoo koy topp, rawatina seen émission bu mag bii di émission Daara Ji. Di ñaan lépp loo xam ne wax nañ ko ci kàddu sunu Borom tabaraka wa taala nangu ko te def ko muy njëriñal jullit yépp. Di jéggalu ñëpp. Wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.